Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy bàyyi xel ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin ak mboolem plateforme yi nga xam ne dinañ ci waxtaane, ñi nga am mbégte di ànd ak yéen ci waxtaane bésu Arafa. Yow mu Arafa nag géej la gu nga xam ne kenn mënu koo jeexal. Loo ci wax rekk la ngay bàyyi moo ëpp. Loo ko kañe, loo ko bàkke ci ay ngëneel rekk, la nga tuddut moo ëpp fuuf. Mbokk yi, bésu Arafa day benn la ci fani ashhurul xurum, muy weer yi nga xam ne Yàlla da leen a seppi, tudde leen weer yu am worma yi, les mois saints. Yàlla ni: inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitaabillah yawma xalaqa alsamawati wal ardo minha arbaatun xurum. Loola ma nga ca Suuratu Tawba, aaya 39. Ashhurul xurum mooy dul qaada, dul xijja, muharram, rajab. Kon weer yu ñu warmaal yi, buñ la ko laajee, neel mooy diggu tabaski ak weeru tabaski ci boppam ak weeru tamxarit ak weeru rajab. Mbokk yi, mooy al ashhurul xurum. Mbokk yi, bésu Arafa bokk na ci ay ngëneelam, benn la ci fani ashhurul xajj, benn la ci fani weer yi nga xam ne ci lañ mën a amale xaj. Te Yàlla ne woon: alxajju ashhurum maalumaat. Il y a des mois déterminés, des mois précis pour ñu mën cee def li nga xam ne mooy aj. Kon aj daal dafa am weeri boppam yuñ ko mën a amale, te weer yooya day weeru dul xijja ca la bokkoon, te ca biir dul xijja fan ya ca la fanu Arafa nekk. Lii day muy alxajj ashhuru maalumaat, ma nga ca Suuratul Baqara, aaya 197. Mbokk yi, weeri aj yi mooy weeru shawaal di korite ak weeru dul qaada muy diggu tabaski ak weeru dul xijja muy weeru tabaski ci boppam. Mbokk yi, bésu Arafa benn la ci al ayaamul maalumaat, te fan yooyu nga xam ne mooy al ayaamul maalumaat, Yàlla kañ na leen, bàkk leen, tagg leen, te mooy lam ne woon: li yashhadu manafia lahum wa yadkuru smallahi fi ayaamin maalumaat. Ma nga ca Suuratul Xajj, aaya 28. Ibnu Abbas radiyallahu anhuma, ñu ne ko: lan mooy al ayaamul maalumaat? Mu ne: ashru dil xijja. Bu ñu nee al ayaamul maalumaat, Ibnu Abbas na mu ko leerale, nee na mooy 10 fan yi njëkk ci weeru tabaski. Yooyu la ñu tuddee al ayaam al maalumaat, yi nga xam ne dañoo taamu lool ku ci tudd Yàlla, dañoo taamu lool ku ci zikkar. Mbokk yi, moo tax soxaaba yi 10 fan yooyu bu masaana ñëw, bu weeru tabaski masaana teru rekk, seen noflaay nag day daal di jeex. Fu ñu toll di wax ay zikkar, fu ñu toll di kàbbar: allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Ca kër ya, ca mbedd ya, ca marché ya, bépp bërëb boo xam ne rek mënees na faa zikkar, saa yu fa nekkee ña ngay zikkar. Lii tax ñu arrêté mooy noppalu, xanaa sonn bëgg a noppalu mooy tax ñu arrêté laa bëgg a wax, wala nelaw, wala fàtte, wala ñu am ngànt loo xam ne daal tabaarakallaahu àndut ak zikkar. Mbokk yi, bésu Arafa benn la ci 10 fan yi nga xam ne Yàlla da leen a tànn, giñ ci ñoom, waat ci ñoom, ngir lan? Seen ngëneel lu màgg, seen daraja yu kawe. Yàlla subhaanahu wa taala ne: wal fajr wala yaalin ashr, wala yaalin ashr. Kon 10 fan yooyu nga xam ne Yàlla waat na ci, te Ibnu Abbas moom mi nga xam ne mooy fóoréew xeet wi ne innaha ashru dil xijja, innaha ashru dil xijja.
Nee na 10 fan yooyu nga xam ne moom la Yàllay waate ne wala yaalin ashr, Ibnu Abbas nee na amul benn werante ci ne mooy 10 fan yi njëkk ci weeru tabaski. Loola day Ibnu Kathir sax nee na wa huwa saxiix, nee na waxi Ibnu Abbas yi daal kenn mënu koo dindi ndax mooy wax ju wér péng. Mbokk yi, bésu Arafa benn la ci 10 fan yi nga xam ne lu baax lañ cay def yemut ak lu baax la ngay def ca yeneen fan yu dul moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ma min amalin azka inda Allahi azza wa jalla wala a'zama ajran min xayrin yacmaluhu fi ashri al adaaxi wala fi ashri al adxa. Qiila wala aljihaadu fi sabilillahi azza wa jalla? Qaala wala aljihaadu fi sabilillahi azza wa jalla illa rajulun xaraja bi nafsihi wa maalihi falam yarjic min dalika bi cheyin. Loola masoon nañ ko waxtaane. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul jenn jëf ju gën a sell, amul jenn jëf ju gën a sakkan ci tuyaaba jëf ji nga xam ne jaam bi da koy def ci 10 fan yi njëkk ci weeru tabaski. Ñu ne ko ba ci jihaad? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal ne ba ci jihaad, daal ne su fekkee de am na jihaad juy gën jëf ji ngay def ci 10 fan yi njëkk ci weeru tabaski, nee na kon wala muy tolloog moom, nee na du jihaad yépp de, waaye kon jihaad bu particulier lay doon. Ñu ne ko ban xeetu jihaad la? Mu ne mooy jihaad ji nga xam ne waa ji koy def dafa génn yóbbaale ay alalam, yóbbaale ay bien wam, Yàlla dogal bakkanam des fa, alalam des fa, bakkanam dellu siwul, alalam dellu siwul. Jihaad jooju day xëy na mën naa wujjeeg jëf yu baax yi ñu def ci 10 fan yi njëkk ci weeru tabaski, ndax suwaat mu gën ko wala mu yem ak moom. Waaye jihaad rek en tant que tel munta gën jëf yu baax yi ñu def ci 10 fanu dil xijja. Mbokk yi, tabaarakallaahu, bésu Arafa ci la Yàlla matal diine ji, ci la Yàlla matal xéewal yi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak umma bi. Moo tax Seydina Omar ibnul Xataab, Seydina Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu nee na am na benn yahuud bu mas a ñëw di wax ak man ne ma: yaa amirul muminin, aayatun fi kitaabikum taqra'uunaha law alayna ma'shara alyahuudi nazalat lattaxadna dalika alyawmi iida. Dafa am benn juif bu mas a ñëw ci Seydina Omar ibnul Xataab ne ko: yéen dey daa mel ne da ngeen a am xéewal te réere ko. Seydina Omar ne ko ban xéewal la? Mu ne am na benn aaya daal, benn aaya boo xam ne wàcc na ci seen téere. Su fekkoon ñun yahuud yi dafa wàcc ci suñ téere, ñu xam ban jour la wàcce, ban date la wàcce, kon danañ marqué date boobu di ko célébrer, mu nekk commémoration annuelle, mu nekk fête boo xam ne chaque année dañ koy célébrer. Seydina Omar ne ko ban aaya la? Yahud ba ne ko al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. Mu ne ko mooy aaya bii ma jàng, man mii itam ma jàng ko, ngeen déggandoo ko. Ma nga ca suuratul maida, aaya numéro 5. Seydina Omar nag, yahud bi wax na ko wax, te wax bu ne rek tontu lay laaj. Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum nee na bu leen jàng mukk xuloo, waaye jàng leen tontu. Seydina Omar ibn al-Khattab tontu ko ne ko qad arafna dalika al yawm alladi nazalat fihi ala annabiyi sallallahu alayhi wa sallam wa huwa qaimun bi Arafa yawm aljumaa. Seydina Omar ne loola kay ñun xam nañ ko. Al yawma akmaltu lakum diinakum, ban dat la wàcc, xam nañ ko, du suñ kumpa mukk. Yahud ba ne ko kon waxal, xam kay wax laaj. Seydina Omar ne ko ma nga wàcc ca bésu àjjuma, tombeeg bésu Arafa, tombeeg taxawaay ba yonent ba ne jonn taxaw ca taxawaayam boobu, ca la ko Yàlla wàcceele aaya boobu. Kon mbokk yi, képp ku bëgg a feete anniversaire al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diinan, jàppal bésu Arafa mooy date bi nga xam ne ci lañ ko war a anniversaireel.
Kon mbokk yi, looloo tax lépp looy def rek, gëstu ngëneel la baax, gëstu itam historique ba baax lool. Kon bésu Arafa ndeke mooy anniversaire aaya bu siiw boobu di al yawma akmaltu lakum diinakum. Lii day ngëneel lu rëy rëy la, mbokk yi. Bésu Arafa bés la boo xam ne woor ko dey la ca nekk ci ay ngëneel kenn mënu koo takk, kenn mënu koo takk. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax lim gën a bëgg mooy ku mën a woor 9 fan yi njëkk ci weeru tabaski nang ko def. Te 9 fan yi njëkk ci weeru tabaski ku ko woor rek wooraale bésu Arafa. Ndaxte dañoo jële ci ku ñu wax Hunayda ibn Khalid radiyallahu anhu, mu jële ci soxnaam, soxnaam jële ci ñenn ci soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñooña wax ne kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam yasuumu tis'a dil hijja wa yawma ashura wa thalathat ayaamin min kulli shahrin. Tabaarakallahu, lii lu ama am solo la, lu am solo la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko ay soxnaam jàngalee, soxnaam yi dañ ne ñun dey ki ñu Yàlla booleeloon muy sangu mbindee fii daawul tarde mukk woor 9 fan yi njëkk ci weeru tabaski. Lu mu fonkoon di woor la, saa yu ko ratee rek kon ngànt lay doon, waaye fonkoon na lool di woor bésu Arafa, fonkoon na lool itam di woor 3 fan ci weer wu ne, 3 fan ci weer wu ne. Tabaarakallaahu, loolu itam lenn la ci ngëneeli bésu Arafa. Nee nañ xadis boobu sax boo demee ca Saxiix Abi Daawud ma nga ca. Mbokk yi, dëgg-dëgg nag ngëneel yi bari na lool, waaye nag ngëneel bi sax ci xadis bi dafa doon ngëneel loo xam ne bésu Arafa da ko bokk ak yeneeni bés. Ndax lan? Dafa maasale mbooleem 9 fan yi njëkk ci weeru Dul Xijja. Waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànnaat na bésu Arafa, seppi ko, ber ko, wax ko ngëneel loo xam ne ngëneel lu particulier la, ngëneel loo xam ne c'est exclusivement réservé pour le jour d'Arafat. Mbokk yi, nu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, nañu dem jàng xadis ba. Yonent bi salaam dañ koo laaj ban ngëneel la Arafa, mu ne siyaamu yawmi Arafa yukaffiru sanata al maadiya wa sanata al qaabila. Mu ne woor bésu Arafa, Yàlla da ciy dëgg ba jéggal jaam bi bàkkaari at mi weesu ak bàkkaari at mi bëgg a ñëw, at mi ñu dëgmal. Kooka Muslim moo ko solo, ma nga ca Saxiixam ba. Kon ngëneel lii nag mi ngi soxal ki nekkul di aji, mi ngi soxal ki nga xam ne Yàlla dogalul bésu Arafa mu fekk ko ca Màkka, ca bërëb bi aj ya. Waaw, ki nga xam ne moom day aj moom, kooku am na jaamu Yàlla gu ko doy sëkk, kooku kenn sunnaalul ci moom mu woor Arafa. Kon bu ñu sàkkoo ci jullit bi mu woor bésu Arafa, day fekk moom jamono jooju nekkul di aj. Waaye kay aj moom sàkkuwuñ ci moom mu woor, ndax am na yeneen jaamu yu ko doy sëkk, am na coono yoo xam ne moom lay toggoo ba du mën a woor. Moo tax kooka santuñ ko mu woor. Waaye ki ñu sant mu woor bésu Arafa mooy ki nga xam ne tombeewut ak mu nekk di aj. Loola itam lu jara préciser la. Kon iidun li ahlil mawqif. Kon bésu Arafa, tabaarakallahu, feet la ca ña nga xam ne ñooy xujjaaja. Waaye itam iidun li ahlil mawqif, yawmu Arafa wa yawmu naxr. Yonente bay wax nag moo ne yawmu Arafa wa yawmu naxri wa ayyaamu Minan iiduna ahlu sama wala ahlul islaam. Yawmu Arafa wa yawmu naxr wa ayyaamu Minan iiduna ahlul islaam. Yonente bi salaam nee na jàpp leen ñetti dat yi ma leen di jox. Ñu ne ko yan la? Mu ne bésu Arafa. Ñu ne ko waaw. Mu ne ak bés bi nga xam ne ci lañuy rendi tabaski yi. Ñu ne ko waaw. Mu ne ak fani Minan iid la ci ñun, feet la ci ñun, ñun xeetu lislaam. Kooku Abu Daawud nettali na ko, tabaarakallaahu, muy lu wér a wér. Mbokk yi, bésu Arafa bés la boo xam ne bu baax a ñaan la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane xayru duaai duaau yawmi Arafa.
Ñaan yépp, ñaan bi ci gën mooy ñaan bi ñu amal ci bisu Arafa. Kon loola wax dëgg Yàlla loo ama am solo la. Yàlla subhaanahu wa taala ci lay goreele pourcentage bi gën a ëpp ci safara. Maanaam daal buy jël ay nit di leen jële ca, di leen génne ca listuwaa safara, di leen yóbbu ca listuwaa aljanna, muy tànn ay moment nag, ay moment de grâce, moment yoo xam ne da ciy décréter grâce. Dañuy jàpp ne pourcentage bi muy goreel ci bésu Arafa moo ëpp pourcentage bi muy goreel ca yeneen bés yu dul Arafa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: ma min yawmin akthar min an yactiqa Allahu fihi abdan min annaar min yawmi Arafa. Kon bésu Arafa daal ci la Yàlla di tànn pourcentage bi gën a bëri ci at mi, bi gën a bëri ci fani at mi, mu goreel leen ci safara. Kon daal mooy promotion wu grâce, grâce bi Yàlla di def, di jël ay nit di leen génn ca listuwaa safara, di leen boole ci waa aljanna. Dama wax ne pourcentage bi gën a bëri ci at bi, ci bésu Arafa la koy defee. Loola Muslim moo ko solo tan ma nga ca saxiixam ba. Mooy bis bi Yàlla di kañe waa asamaan. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: inna Allaha yubaahi bi ahli Arafat ahla sama. Nee na Yàlla subhaanahu wa taala bésu Arafa day dajale malaaka yi ca kaw asamaan, ne leen: waaw, yéen de seen supériorité physique bii, ni ngeen kawee ñooñ suuf, bu leen jàpp ne day refléter une supériorité mystique wala une supériorité spirituelle. Yéene leen kawe rey tiim leen ci zaahir, waaye ñoo leen gën ci baatin, ñoo leen gën ci baatin. Ñoom ummatu Muhammad bi nga xam ne ñoom la Yàlla jagleel bésu Arafa, ña cay aj di ca aj, ña ca ajul itam, ña fekkul ci aj di ca woor. Bu leen jàpp ne ni ngeen leen tiime nekk ca asamaan rek day wane ne ñoom ñoo leen inférieur, yéen ngeen supérieur leen. Déedéet, waaye infériorité bi ak supériorité bi day nekk rek lu infériorité physique wala supériorité physique. Waaye ña ca kaw suuf nga xam ne ñoo amee infériorité physique bi, ñoom jàpp leen ne ñoo am supériorité spirituelle, supériorité mystique ba. Mbokk yi, bésu Arafa bésu kàbbar la. Tabaarakallaahu, nañ ko gën a bàyyi xel. Tabaarakallaahu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ko, saxaaba yi itam jot li ñu ko ci gën jaa rafeti anam. Mbokk yi nag, kàbbar yooyu dafa séddalikoo ci ñaari anam. Ñaari anam yooyu nag, nuñ koy mën a leerale dana yomb incha allahu rabbi ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Am na lu ñu tudde at takbiirul muqayyad. Takbiirul muqayyad kooku mooy kàbbar yi nga xam ne dañ koo tënk, dañ koo tënk rek ci bésu Arafa bi, nga xam ne mi ngi commencé ci fajaru bésu Arafa ba keroog tabaarakallaahu bésu Arafa ba di mat, ba keroog bésu Arafa ba di mat, nga xam ne ñi ngi koy amal ci ginnaaw julli juróom yi. Julli juróom yi, julli goo ci sëlmal rek ngay kàbbar ci ginnaawam, ngay kàbbar ci ginnaawam. Kooku la ñu tuddee at takbiir al muqayyad. Xëy na sax xadis bu ci rot yombul, waaye nag saxaaba yi wax nañ ci, saxaaba yi wax nañ ci, te wax bi ci gën a dal mooy waxu Ali ak Ibnu Mas'ud radiyallahu taala anhum. Tabaarakallahu, nee na annahu min subhi yawmi Arafa ila axiri ayaami Minan. Nee nañ kàbbar yooyu daal mi ngi commencé ci subak bésu Arafa ba dernier jour ci fani minan yi, dernier jour ci fani minan yi. Noonu la ko Seydina Ali ak Ibnu Mas'ud leerale. Kooku lañ tuddee at takbir al muqayyad. Am na sax ñoo xam ne dañu koy tënk ci bésu tabaski bi ak buñ tabaskee ba ca suba ga, buñ tabaskee ba ca ginnaaw suba sa, ak buñ tabaskee ba ca ginnaawaati suba ga, muy ñeenti fani tabaski bi, muy bésu tabaski ak ñetti fan ya ca topp, muy commencé ginnaaw tisbaar ci bésu tabaski bi di jeex ginnaaw julli suba ci bu ñu tabaskee ba ca ginnaawaati suba ga. Kooku am nañu koy tudde at takbir al muqayyad. Waaye am na baneen boo xam ne moom la ñu tuddee At takbir al mutlaq. Waaw, boobu moom moo gën a yaatu, ndax kooku moom ci waxtu yépp yépp lañ koy def, ci waxtu yépp, te ay fanam mooy gën a yaatu, ndax moom bu weeru dul xijja teroo rek mën nañ koo commencé, bu weeru dul xijja teroo rek mën nañ koo commencé ba keroog ñuy tabaski, ba ca ñeenteelu fan ba, foofa rek lay yem. Dañuy wax ne ku mel ne Ibnu Umar, Abdullahi Ibnu Umar radiyallahu anhuma, ak Abu Hurayra radiyallahu anhum, fonkoon nañ kàbbar googu ba nga xam ne dañ daan génn ci marché yi di kàbbar. Buñ kàbbaree rek nit ñi feelu leen, ngir mel na kuy galvaniser nit ñi, di leen galvaniser, di leen fàttali kàbbar yi. Moo tax dañ daan génn ci mbedd yi ak marché yi, ñaari soxaaba yi ma tuddoon, muy Ibnu Umar, Abdullahi Ibnu Umar ak Abu Hurayra, di kàbbar. Moo tax ñu ne wal maqsuudu tadkiiru nnaas li yukabbiru furaada la jamaa. Lañ ci doon jublu rek mooy sensibiliser nit ñi, di leen fàttali pour kenn ku ne fa nga nekk nga mën a kàbbar. Waaye nag daawuñ ci mobiliser ay nit, di rassembler ay nit ci bërëb di leen kàbbarloo, déedéet. Mbokk yi, bésu Arafa ngoog, géej la goo xam ne kenn mënu koo jeexal, loo wax rek la nga bàyyee ëpp. Waaye nag fiihi ruknul xajji al azim alladi qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam alxajju Arafa, muttafaqun alayhi. Kon ponk bu gën a mag ci xaj mi ngi ci Arafa. Ponk bi gën a mag, bi gën a rëy, bi gën a fondamental ci aj, dama ne mi ngi ci bésu Arafa. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane alxajju Arafa, kooku muttafaq alayhi la. Waaw, Buxaari ak Muslim ñoo ko solo. Mu ne aj daal boo ci génnee Arafa dara desatu ci. Mbokk yi, yal na Yàlla nangul ñu, nangul leen. Kon ñu ngi leen di tàggoo fii, di leen woo ngeen ñëw abonné wu ci chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin, di seetaan suñuy vidéo, di ko commenter, di ko aimé. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kullu aamin wa antum bil xayr, ila liqa.